Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Aywa, jërëjëf mbokk yi, ba léegi rek ñoo ngi fii kër Aziz Ndiaye, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Père Mansour Diop Madiama, ah, bokk ci ñi nga xamante ne nag ay fans Aziz Ndiaye lañ, parce que Aziz Ndiaye da koy seet, nee na mooy sa fans numéro 1. Macha Allah, boobu ba léegi nga nekk doon liggéey ak moom ci saison bi nga xamante ne moom la ñu génn, wala boog di liggéey ak Baye ci saison bi nga xamante ne moom la ñu génn, muy saison 2023 2024. Ñu nangu sa xam-xam, nawloo ko, waaye wax dëgg Yàlla rafetlu ko, tax ñu ni da ngay ñëw fii jàppale leen ci journée yi nga xamante ne doon nañ ko tëgg. Yàlla dogal nag gàmm gi fekkaale la fi, nga ñëw këram. Dama lay nuyu père bu baax a baax, ziar la, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi, nga andi ay leeral ci sa diggante ak Aziz Ndiaye, waaye wax tamit ci jëf yu rafet yi nga xamante ne macha Allah mi ngi koy def ci réew mi, ba ci nag yi nga xamante ni mu ngi ko fas yéene séddale fii ci biir Tivaouane, waaye noonu la koy defee tamit ci yeneen këru diina yëpp. Maa ngi lay bégg bu baax a baax père, di la ziyaare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Ñu ngi lay gërëm bu baax Lamine, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm, di la ñaanal Yàlla bu baax sa yaram gën a nekk ci jàmm, nga nekk ci tawfeex bu baax a baax, Yàlla musal la ci cat nag ci kàttanu Yàlla. Di ñaanal borom yëf yi muy Buzz, suma doom la, moom gentleman la, ku baax la te ràññee ma lool te bëgg ma trop nag, wax dëgg Yàlla. Ma koy ñaanal rek ndax gis naa fulla fayda bi nga xam ne moom la yore yëfam, di ko ci wane, di ko ci def. Ma ñaan Yàlla rek mu mel ni 2STV wala mu mel ni RTS ci kàttanu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Te it li ma neex ci moom mooy yow ku xam làmb xam ne làmb diabolisé rek moo ci ne, waaye sa diggante ak moom dafa tegu ci yoon te dara changé wu ci. Kon nag loolu ci kóllëre la bokk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu ñu fekk li tax ñu ñëw fii muy gàmmu gi, ñu eggale ko ci jàmm. Ñu ngi fii ci Tiwaawan tey, kër Abdou Aziz Ndiaye, fi la ñu ne, fi ngeen ma fekk. Wax dëgg Yàlla ñëw ñëpp di taw feexu nag, boo fi ñëwee rek xam ne dara manqué wu fi. Dëgg loolu déet? Te ko fi ñëw tey nekk ci axlu làmb, ñëw nga sa kër. Du dëgg? Sénégal gépp ñu ngi kontaan ci moom. Du dëgg? Waaye boo génnee ci buntu kër gi rek ci tali bi, gis li fi ne, da nga xam ni ndaanaan la nag, ndaanaan la. Ndax nit nekk na Tiwaawan yori milliard te defoo li muy def. Dégg nga wax ji? Ku fi sëriñ ci dëkk bi di doomi kilifa, yaa ngi koy ñaanal Yàlla. Ndax nag bu ñu dee wax dëgg rek, star la ci biir Tiwaawan de, star la sax ci Sénégal, waaye star la ci Tiwaawan. Bi ci des mooy moom baatarewul Sorano wala ci concert yi, moom ci bisu Alaaji Malick lay baatare xaalisam. Sànq rek dafa génn ci seen bi dajale buy taalibe yëpp ni leen ku ci ko ma ci limal juróomi saar yu mat ma jox la 2000. Taalibe yi wër ko. Du dëgg? Loolu lépp bu ko neexoon am na feneen fu mu ko mënoon def. Kon sant nañ ko bu baax a baax a baax. Man nag ma nekk koo xam ne moom ma yëgal boppam. Lamine, fooy dem fu nekk nanga fa safee, foo safeeru bu fa dem, soo fa demee boo fa soofee rek yaa soofal sa bopp. Dëgg loo déet? Xam nga ni nga ma fi gisee tey rek, xam nga ne fii am naa fi place de A à Z. Ku fi mën a ñëw ràññee nga Mansour Diop, da nga koy jox ñaari loxo ni ko Mansour. Kon am naa fi place.
Yaayam nekk suma grande sœur, wax naa ko ba tàyyi ci lu yàgg ca jamono 82. Lu dëgg. Kon fii ma toog nii, kenn du ma ne lu tax nga toog fii. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Def na lu rëy la mu daan def, def na tey lu ko raw fuuf. La mu daan def ci gàmmu yi jëkk ya, li mu def ren na ko gën a garaaw, moo ko gën a rëy. Télévision yi ñu koy seetaan ak site yi ñu koy seetaan doyul, teew rek moo lay wan loolu. Ñetti camion ceeb a ngi nii tege, bu subaa di nga ci xam dara. Xàmmeewul kii wala kee, nañu rang rek te joxe seen tur, ku dem yóbbu saaku ceeb ak ndawal. Tiwaawan ñi ne ci àll bi foori Tiwaawan, loolu la def. Loolu nag dañu koy wax, kuy bañ ku la gërëm da ngaa deful lu baax, waaye ku def lu baax Lamine da nga bëgg ku la gërëm. Ñun ñuy gërëmaate it neewu ñu gis nañ Yàlla te gisuñu Yàlla, dañu koo gis, moo tax ñu waxee ko noonu, da koo jëf. Te li may wax nii ñëpp xam nañu ko. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Lii ban jàngat la ci bonne volonté yi war a def ñi nga xamante ne tey Yàlla dénk na leen comme li mu dénk Aziz Ndiaye wala mu dénk leen lu ëpp lu mu dénk Aziz Ndiaye, lii ban jàngat lañ ci war a def?
Damaa gis lu mat 1000 personnes yu fi ñëw tey ci suba, ñëpp di ay néew yu doole, dëkk ci ginnaaw Tiwaawan ci àll bi. Ñëpp dégg ne Aziz Ndiaye dafay joxe ay dundu ci gàmmu gi. Li ma fi dajal kenn xamu nu mu toll. Loolu nag mooy yëfu nit, loolu mooy ndaanaan. Ndaanaan bu ñu koy wax dafa am lu tax ñu koy wax. Yor xaalis, teraanga ju dul jeex te doo dimbalee. Ak ni Sénégal mel, nga xam ne pauvre bi moo ëpp am-am yi. Yow Yàlla dimbali la nga tëjoo sa bunt, ngay jël di joxe, surtout nag ci guddi yonent bi, bisu Alaaji Malik nga ciy dindi joxe. Loolu dara gënu ko rëcc ci àdduna. Bi ci des mooy sarax la, ñi amul am, ñi amul moyen gàmmu am lu ñu lekk, ñi nga xam ne jàpp nañ saa yu gàmmu ñëwee ci la ñu mën a am fierté pour am yenn yi ñu am ko ci. Moom nag moo wane ci boppam bu baax. Dégg nga wax ji? Waaw, moom nag mu wane ci boppam bu baax. Gàmmu gi moom da cee saf sap, moom Aziz Ndiaye da cee takk rib. Loolu la def.
Da cee takk rib.
Barke yonent bi, loolu laa gis man.
Macha Allah, loolu am na solo. Noonu ko gisee ñun aussi noonu lañ ko gisee, te ni mu ko defee fii aussi noonu la ko defee woon ci màggalu Tuubaa gi yaakaar.
Mais loolu la moo dëggoon, xanaa déggul ba wax. Xam nga nit dafa am lu ñu koy doyee. Muy nga juddoo ci famille, famille bi nga juddoo sax dana ci am koo xam ne Yàlla da koy dimbali mu am wërsëg te du bëgg dimbalee. Am ñoo xam ne Yàlla da leen di may tuuti ñu bëgg a dimbalee, di ñaan Yàlla sax naan ci bu ma Yàlla mayoon nangam ba ma def nangam ci lu baax. Day am li muy def ni papaam laa gisoon mu koy def fii ci Tiwaawan, mais Aziz Ndiaye ñëw na di ci def 1000 fois loola, 1000 fois loola. Déggoo li ma wax? Dama ne du moom rek moo fi nekk borom teraanga ba fi tabax kër dëkk Tiwaawan, Tiwaawan nekk mu doon taalibe Seex am teraanga, du moom rek. Waaye moom wan na, wane na ci boppam ba mu saf. Moom dafay jàppale maam Alaaji Maalik ci yëfam yi, di jàppale Serigne Babacar Sy li nga xam moom la doon jooy, mooy Yàlla na ma Yàlla may milliardaire yu mën a dimbali pauvre bi ci biir Tiwaawan. Moom loolu lay def.
Macha Allah.
Loolu lay def.
Loolu am na solo, père. Waaye yaakaar naa ne ku fi ñëw aussi fekk la fi, dina xam ni dafa am lu la fi andi woon, muy saison bi nga xamante ne moom la ñuy génnoon. Aziz sentir na ci ba léegi rek tax mu woo la ni la ñëwal nga jàppale Baye ci journée yi des. Ndax bi nga ñëwee la nga doon séentu, maanaam am ndax am nga satisfaction?
Bi may ñëw sax am na ñu ma ne sàmmal sa liggéey, bul bàyyi sa liggéey di dem. Mais boobu xamuñu. 2 heures du matin, Baye Mansour, na nga def? Ma ne eh, kii da Aziz la. Mu ne waaye na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma sa première fans club moo lay woo.
Ma ne ko waaye Aziz, kontaan naa trop. Mu ne ma mbaa xam nga ni gannaaw suba da nga ñëw Sénégal? Ma ne ko non Aziz, su ma doon ñëw Sénégal kay tabaski ji laay ñëw, te tabaski paase na ba am juróom fen. Aziz mu ne ma dagg naa billet ba pare de, te da ngay ñëw Sénégal jàpp ci combat yi, wax ci combat yi, def promotion ci combat yi. Ma ne ko Aziz, man du ma journaliste. Mu ne ma mais sa kàddu moo ñu doy, Sénégal dañ lay déglu. Aw ma pexe, ma taafante loolu ne rey naa ni sax pour ñëw. Waaw, ma ñëwee, ah, wax dëgg yàlla day.
La ko waroon def na.
Waaw, defoon na la ko waroon ba def lu ko ëpp. Ah, bi ma fi ñëwee ba léegi sama jabar rek xam na ni jooyu ma dara. Foo ma fekk sama kalpe maanaam maar di tali yi la yàlla xam doy na.
Yaa ngi làmb di tey.
Waaw, ku ñu fi defal nga wax. Ku ñu fi defal nga wax ko. Loolu def na ko.
Satisfaction totale kon.
Barke Salat Fatiha, billahi wallahi taala yi def na ko. Li ma lekk ci moom bi ma fi ñëwee léegi daanaka mi ngi dugg 4 millions. Dara ji Salat Fatiha.
Ci 2 mois.
Waaw, barke yonent bi. Dafa naan ma bàyyi Mansour, ma ne ko ah, mu ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi ci kër gi, mu ne ma ñëwal jël si. Loolu la may wax chaque jour. Alburaax.
Nga yegg ca bureau ba rek.
Mu ne Aziz waaye li nga may defoon ni kii, mu ne ma da ngaa bàyyi sa liggéey ñëw. Arrêté sa bulletin de salaire nga arrêté ko ngir man. Kon dafa war a saf-saf.
Kon mu ne la ku ma ko timbax ma rimbax la ko.
Maa la ko wax, loolu lay def.
Ci enveloppe la ko def wala da la koy jox noonu nga koy séen?
Ko nii xobet xobet.
Ngay séen.
Waaw. Wala mu jox.
Bas ngay séen wala bu mag bi.
Lu nekk la ma jox. Billaay walaay talaay, barke Salaat Fatiha. Yàlla rek a fi nekk. Damay wax sama dëgg quoi, du ma fenn. Def na loolu. Bi ma ñëwee ba léegi, barki démb rek ci mujj. Dafa ma woo kar Baye Mansour foo nekk, ma ne ko maa ngi ci kër gi. Mu ne ma jëlal taxi zone noire, boo ñëwee ma fay ko. Ma ne ko Aziz fu ñu jëm, mu ne ma dañuy dem daara jëli nag yi. Ma ñëw fi, ñu toog ba ngoon, ma sangu ba set, sol sama yére, ñu ànd dem. Déedéet, ñu ànd dem burdu ba. Bi ñu jógee burdu ba ñibbi si fi reer, toog ci mbedd mi waxtaan ba tëdd jot, ma dem tëddi. Xëy 6 heures du matin mu yem ñu yeema, ma sol sama yére, ñu ànd dem daara jël nag yi, ànd ak ñibbisi. Daara ñoom nee nañu mosuñoo gis lii ci àdduna. Seen fora ba nga xam ne fa la ñuy denc jur yi, di fa denc nag yi, ñoom nee nañu ba ñu juddoo ba léegi mosuñoo gis lii. Ay nag yu ñu dàqee ca Mauritanie mu wut si daara, nag yu ñu dàqee ca Mali mu wut si daara. Ñoom nee nañ foofu lañ keroog la ñu mës a gis loolu.
Moo tax nga naan nag yi yéem na la, macha Allah, nag yu doy nii gëj nga ko gis.
À 800 nag, à 800 nag.
800 nag.
800 nag nga indi ko fi, ñu loolu doy na. Nga indi waa 500 yoo xam ne benn bu ci nekk bul 500 kilos lay pesé wala 300 kilos. Nag yoo xam ne benn bu ci ne ay 7 millions lay jar, mu doon 500 nag. Yaa ngi koy gis ne ci.
500 plus 800.
Waaw, mu ñaata?
1300.
Jeex na. Mu ngi ne ci biti ah.
Loolu du lu ndaw de, père.
Moom lay def bu xëyee suba ñuy daaneel di daaneel di tojat di saam di jox néegi doole yi.
Ñii ñu leen di yeewal ñu yóbbu.
Waaw, ñii leen ñu yóbbal ñu yóbbu ku fi kër sëriñ yi danañ fa yóbbu nag yi dul jeex.
Macha Allah, loolu am na solo, yàlla na ko yàlla gën a manal. Waaye képp koo xamante ne yaa ngi koy def tamit, yàlla na yàlla dimbale nga gën koo mën. Ndax yaakaar naa ne loo am solo la. Kuy dimbalee moom kooku rek a jar a ñaanal, et puis kuy dimbalee yaa ngi ñaanal sa bopp.
Yàlla na ko yàlla lafal cat. Yàlla may ko tawféex ak bépp mbooloo mu jullit.
Amin, amin.
Ak njabootam.
Amin, incha Allah rabbi. Waa père, Lamb ji ren noo ko gisee?
Dëgg yàlla. Man li ma fekke neex na.
Dox na, saison bi dox na.
Waaw, ni ma ko gisee ren. Waaye 5 waxtu nga téye plus de 7000 personnes ci benn stade.
22 000.
22 000. Nga xool stade bi rasé ba ni keng. Pétard yi tàkk. Gaa yi sañ sa toog.
Gaa yi di woy.
Ñee di woy, sabar yi bàcc, mbër yi dingoot dongal yi. 5 waxtu te xeex amul, jamante ràbb amul, jamante béjjën amul. Nga xam ne da nga ñëw ci biir làmb ji kontaan.
Sentir ne fierté am na. Nga sentir ne yow li nga doon dund tey, xool ni stade bi mel, sa xol day sedd ci loolu. Nga kontaan xam ne feetu làmb am na. Loolu laa gis.
Ban lamb moo ci gën a, moo la ci gën a, moom nga ci seetaan rek sa aal ñëwaat nga mu maanaam mu am lu mu def?
Combat yi mooy combat Ama Baldé Gris Bordeaux la fa xew ak ambiance ba, ak combat Balla Gaye bi ak Tapha Tine. Mu ñëw ci biir làmb ji 9 heures ci suba di jël sama bat ñëw xool stade bi mu mel ni ay bataillon, ay bataillon gendarmerie, ay bataillon police. Nga xool biir stade bi lépp di ay beere yu xonq ak ay beere yu bula. Nga dem nga xool lan moo fi sport ci dugg Sénégal, muy basket, handball, football, judo, karaté. Kan moo fi mën a indi foule bu toll nii? Kan la? Ak service d'ordre bu toll nii, fas yeeg nga gis fasu gendarme yi. Wax ma loolu, kan moo ko fi def? Làmb ko mën. Kon làmb dañ cee war a jàpp, defar ko, riichal ko, teg ko ci yoon, falsifié bañ a am, dëpp dëppi bañ a am, lépp ñu koy teg ci yoon. Waaw, ñu respecté doomu aadama yi, respecté mbëru làmb, mbëru làmb tamit respecté amateur yi, respecté promoteur yi, ndax lépp nag promoteur yi la primordial bi. Ndax mbër bu gisul promoteur du bëre, amateur bu bëgg seetaan làmb, promoteur tëggu làmb du seetaan làmb. CNG bi jiital làmb, jox ci promoteur yi, yu xaw leen a yombalal lu bëri, ndax ñoom it fa ñuy toog di dagg ak la ñuy dagg xaalis boobu fan lay jógee? Ci loxo promoteur yi lay jógee, ñu fay ko mbër ya, ñoom it ñu cay coppati di denc seen kees. Kon loolu mooy li war a am, ñu teg lépp ci yoon, kenn bañ a falsifié. Su ko defee làmb neex.
Ban journée moo la ci, ban làmb nga ci seetaan mu soof la? Bu ma wax sax journée, parce que journée peut-être mën na concerner promoteur, mais ban làmb nga ci seetaan rek ñaari mbër yi décevoir?
Mooy combat du saane bi ak Caatu Yaraax laa seetaan am déception, te déception bi li ko andi mooy luubal ak dëpp dëppi, wax lu dul dëgg ci suuf, bëgg a wane lu leer ca kaw, coow am, kii bëgg a def, kii bëgg a def, muy du saane kee ñu am luñ ko conseillé ci pet, moom it mu jéggi saaku ya ni moom du bëre. Ba dernier moment mu ñëw ca làmb ja, te na mu ñëwee ca làmb yooyu keroog yéeme na. Sol ensemble, takkoo gàllaaj, yoroo ay biteel, toog ca ruq ba, journaliste yi wër la, nga toog jàpp sa njàmm, dul say noir fumé, toog ba ñu abi di war nga suufee rek nga ñëw simmeeku ngemb ñëw taxaw. Bu la waaj gëddee nga dem saaku ya, bu riposté nga taxaw léewtoo jàpp balancement de bras, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba làmb ja jeex. Te ñu xam ne mënoon nañoo bëre, mënoon nañoo bëre, mais ay conseil ki wax ci suuf ak lalu ci suuf ngut mbàpp ci kaw moo indi loolu lépp ba waaw, ba lépp yàqu.
Wallaay dëgg la, loolu am na solo père, mais dafa am loo xamante ne nag ba léegi waxoo ko te tey dama la koy laaj. Ndax am ñaari mbër yu bëri nga ne du ma wax, nga jékki-jékki rek ne du ma wax, loolu ban combat la woon sax?
Kooku combat la, defe naa guy gi.
Est-ce que guy gi la? Est-ce que du Balla Gaye Tapha Tine?
Balla Gaye Tapha Tine la.
Nga ne du ma wax, man la père foog nga wax.
Xamul tax ku ne xamoon na ni bu dee waxante dëgg, làmbi Balla Gaye ak Tapha Tine, ñëpp wóolu woon nañu Balla Gaye, waaye amoon nañu lu ñu desal, ndax amoon nañu xel ñaar trop ci jëmmi Tapha Tine ak Tapha Tine, ba yaakaar nañ Balla Gaye est-ce que dina régler combat bi, est-ce que dina ko teg ci yoon, est-ce que dina ci am ndam. Loolu la ñëpp yaakaaroon. Lamine, ñu ñëw ba ci biir làmb ja, boo ma dégloo sax nee naa man day biir làmb ji état bi ma gis Tapha Tine yor ko, wax dëgg yàlla volume laa gis, waaye gisuma muscle. Ak li ñu doon wax ci Tapha Tine ak entraînement ba ca Côte d'Ivoire, ñu ñëwee bi mu simi ko, dama ne volume laa gis, mais gisuma muscle bu taxaw. Ma ñëw xool Balla Gaye, te Balla Gaye waxoon naa bien avant ca seen dernier jàkkaarloo ba laa leen ni gis naa jëmm bu Balla Gaye yor ci combat bi, mësuma ko gis ci moom. Gis naa mu yor avant bras loxo yoo xam ni mësuma ko gis ci moom. Ñu ñibbisi, ma ni ah, ñi ma toogal may lan, ah, neew ma Tapha Tine du daan de, Yaa muy dégg? May leen neew ma Tapha Tine du daan de, waaye naa ci teg sama bët ba pare. Loolu waxoon naa ko. Moo tax bi ñu xeexee, xeexaat, xeexaat, ñu taxale leen. Ma xool sa waay, xool diggu géew bi, xool Tapha Tine fa ñu mujjee ak fi combat bi mujjee. Man la du ma waxaat. Paa ni ma da nga war a wax, man ko dootuma waxaat. Parce que boo gis naa ni Tapha Tine day ñàkk combat bi. Parce que commencé naa perte combat bi. Commencé naa perte combat bi mooy Balla Gaye yërnu ko, dur ko ay coup ba pare gëdd ko, mu bas bopp bi, njett bopp bi. Balla Gaye kor ko, dur ko kurpeñ, gëdd ko mu replier, mu dàq ko mu replier. Ma ne kii perte na combat bi. Beneen bi ci des mooy bu ko gisee muy loxo bi gaañu, muy dem ca ardo, ma xool ko ni mu doxee, doxu découragement la dox. Doxul doxu arña. Mbër bu ñu dóor damm sa bëñ wala ñu xar sa R4, ñun la ardo, boo dem ardo nga war a waaxu ak daw ngir yàkkamte ba pare taxawee waaw. Mais dafa dox dox boo xam ne doxu lentement la ak doxu yéex, wane ne dafa découragé. Moo tax ma ne dootuma wax. Ñu ne ma lu tax doo wax, ma leen Tapha Tine li ma jàng ci moom sama xel mooy ñàkk na combat bi. Loolu laa gis ko rek.
Kon yow nit ñi biñ gëmul ni Balla mën naa daan, yow gëmoon nga ni Balla Gaye day daan Tapha Tine.
Ni man ca seen dernier jàkkaar laa la wax ni man Tapha Tine bu fekkee day daan combat bi wóoruma. Ndax Balla Gaye mii ma gis ni état bi ma non damaa xool état laa xool. État Balla Gaye laa xool, mu maigre tuuti. Ba pare ma gis ko mu def musculation bu taxaw. Ma gis ko mu yor style boo xam ne yaakaaruma woon Tapha dina Balla Gaye dina am lii. Loolu laa seetlu ci moom quoi. Man état laay xool, duma xool gàllaaj. Man mbër état ba laay xool, duma xool gàllaaj. Bi ci des mooy Balla Gaye xamoon na ni combat bi mooy daanu na ko rek, mooy takk na ay bagaasam ñibbi na, dootul bëriwaat. Comprendre nga? Bi ci des mooy Balla Gaye bëggoon na montrer doomu aadama yi, bu bëggee def lu rëy pour mën a sote ñëpp, il faut mu daan ku rëy pour mën a sote ñëpp. Est-ce que dëgg fi waxee? Balla Gaye dafa commencé woon perte làmb. Bëre Boy Niang, Boy Niang daan ko. Mu bëre Bombardier, Bombardier daan ko. Mu daan kii Gris Bordeaux. Ne ma dëgg la. Kon léegi moom te ki mu ko séqal ci làmb ji muy Modou Lo di moromam, daan na ko deux fois. Waaye Modou Lo romb na ko, dawee na ko pion ba pare yor coow li, yor sponsor yi ak publicité yi ci diggu Sénégal, gàddu coow li. Te moom mu gëm ni Modou Lo mii moom mooy chef bu Modou Lo ndax moo ko daan deux fois. Léegi lan la war a mën a def pour dabu siwaat Modou Lo? Mooy ku rëy la war a daan, tan mu rëy la war a daan, mooy gilem gu rëy la war a daan pour mën a agsiwaat foofa sote ñëpp.
Mu dem daan ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko daan, ki leen daan la dem daan.
Waaw.
Muy Tapha Tine moo daan Boy Niang, daan Bombardier.
Waaw, léegi moom il fallait que pour mu daan Tapha Tine pour mën a delluwaat fa mu nekkoon. Moo tax ma xam ne combat bi da koy jaral. Mais yeneen bi ci des mooy section bi maam mooy Tapha Tine dañu ñëw toog ñoom ñaar à 0 mètre jàkkaarloo. Tapha Tine ma gis gaañ ba mu àndal di ko jox saafara pour mu raxas loxo yi, mu ne ko noo jaru ko. Minimiser gaañ ba. Ma gis Balla Gaye sax ñaari bii jën yu ndaw jàkkaarloo Tapha Tine à zéro sans xef. Ñu jox ko ñaari yoon saafara mu raxasoo saafara yi, ma xam ne kii fonk na combat bi. Ma xam ne kii fonk na combat bi. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo père. Balla Gaye daan ko. Temps yi nag ñu ngi coow diggante Balla Gaye ak Modou Lo, ñi naan Balla Gaye Siteu. Mais pour yow ban moo ci gën a doon combat? Balla Gaye kan mooy adversaire? Mais Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye Eumeu Sène da ko daan ñaari yoon, foofu tamit war na fa mën a jëri revanche. Peut-être pourtant ñi ngi wax digganteem ak Siteu, di wax digganteem ak Modou Lo kese.
Balla Gaye diggante moom Modou Lo moom jàpp naa dootul am, ndax dafa am ñaar yu tax ma ne dootul am. Modou Lo dafa ne joxewul revanche te ñaanul revanche kenn. Wax bi close na. Biram ñi ngi mi nga xam ne mooy bras droit am te du wax waxu caaxaan. Lu mu wax ça c'est vrai ci Modou Lo. Ni Balla Gaye Modou Lo dootul bëreeg moom à 0 mètre, dootul bëreeg Eumeu Sène, dootul bëreeg Gris Bordeaux, dootul bëreeg diw, dootul bëreeg ñiy bëri grand combat, du ci bëre kenn ñi mu doon bëreel. Aller rek leer na. Kon foofu combat du fa am. Man loolu laa jàpp, maa ngi xaar na ba loolu dañ.
Balla Gaye Eumeu Sène.
Balla Gaye Eumeu Sène, yow am nga loolu leer ci ne Balla Gaye Eumeu Sène, man de li ma jàpp man laa wax. Balla Gaye li yàq ko maam Eumeu Sène xam nga mooy lan? Siteu am surprise bu rëy ci làmb ji muy bëri nii. Siteu am lu kenn foogul woon ca combat ma Modou Lo.
Muy lan?
Daan ko mbaa mu dóor ko mu kawote, wala ñu ànd dëpp ñoom ñaar, mbaa ñu bëri lu mat 45 minutes, Modou Lo mënu ko daan.
Ñu toog.
Ñu même bu ñu tëwoowul, Modou Lo bu bëreeg Siteu 45 minutes te mënu ko daan, Ndakaaru dañuy dar seen gémmiñ.
Siteu am ndam la.
Du dëgg? Bu loolu amee, jàppal ni kon Siteu ak Balla Gaye dina taxaw.
Kon yow Modou Lo su ko Siteu daane dalay bett?
Man déedéet.
Xam nga Siteu.
Siteu dama ko xam bu baax, waaye dafa am rek lu ma lay leeral. Yow, Siteu bu mu commencé dem Dionewar, dafa def 2 weer préparation ba léegi gis nga ko fi mu daanu. Ah, Siteu bi mu commencé entraîner convenablement da ko teg ci yoon, gis nga ko fi mu daanu. Siteu bu ñëwee ci làmb yi contre Modou Lo, corpulence bi mu am contre Lac de Guiers ak doole bi mu am contre Lac de Guiers, mu ñëw indi lu ko ëpp, di ko miimal, di ko miimal dara.
Gëm naa ne dana andi lu ko ëpp.
Bu boobaa di nga ko miimal dara. Na nga moytu xale bu dajeeg mag boo xam ne si mag mi, bien vrai que sono foyewul boppam te champion la, def na lu yéeme, mooy dajale ñaari grand champion yi dëkk biir Pikine, nga raakale leen ci 2 weer. Xam nga loolu ndaanaan na koy def. Na moytu jël xale boo xam ne dafa commencé lekk xaalis, confiance ba gën di dugg, muy gën a respecté làmb, di ko teg ci yoon, moytu ko.
Daaw yaa ko wax sànq, Modou Lo dafa waroon a bëre ak Ama Baldé, war a bëre ak Boy Niang, ñu fekk leen ca Pikine Saalu Faalaay. Boy Niang ak Ama ni kenn ni Boy Niang da koy poobar, Ama kaani ko, Yàlla dogal mu daan leen ñoom ñaar ñëpp. Ñoom ñaar ñëpp ñu demaat songi Reug Reug. Xam naa kon kaani ak poobar boobu dañ ko bëgg diw kii di Reug Reug benn yoon, waaye Reug Reug moom teel naa avertir, nee na Boy Niang jaaxalu ko, waaye nee na Ama bu xulle ba Ama ba kii daan ko, ba Franc daan ko, dootul bëri ak moom. Dégg nga wax jooju?
Dafa doon combat yoo xam ni pour nga décortiquer ko benn combat par benn combat nga ko mën a décortiquer. Beneen bu ci mooy dafa doon combat yoo xam ne pour nga décortiquer ko, il faut nga bàyyi ba combat yi jege, ndax da bul fàtte ni Boy Niang ak Ama Baldé yëpp moroomu Reug Reug la ñu. Dañu ko njëkk a génn ci làmb, teel a génn ci làmb, mais moroomu Reug Reug la ñu. Bi ki des mooy Reug Reug jël làmb ci biir caaro yi, def ci loo xam ne si caaro gi yëpp dañoo am ci moom yaakaar. Boy Niang nekk grand champion boo xam ne mas ngaa gis Boy Niang bu daanu ñaari yoon tegale ko, mas nga koo gis?
Ah waaw.
Génn ban la?
Bi mu bëree Lac de Guiers rek, bi mu bëree kii Tapha Tine.
Combat Boy Niang Lac de Guiers, man li Ibrahima Ndiaye wax dafa waxoon rek laa lay wax. Làmb wëlbit gànga lañ ca soxloo wala tëf nga ne det, mais am na victoire yoo xam ne man bëgguma ko, dafa dul bokk ci palmarès yi. La non, Lac de Balla Gaye wax na ko barki démb, nee na combat ay combat, wax na ko Tapha Tine, lu mu ko wax, combat yi nga fi daan yëpp ay combat avertissement la ak ay pourcentage. Mais Balla Gaye wax na ko fi Tapha Tine seen dernier jàkkaarloo.
Ah, pourtant Balla am na noonu ndam de.
Ah mais non, mais wax na ko loolu, bul fàtte loolu, waxu ko loolu. Ah, lu tax wax ko loolu?
Fii ñu mbëri boo xool ñoom ñëpp amee noonu.
Non, dama ne Birahim Ndiaye toog nañ fi laaj ko ci Lac de Guiers ak Boy Niang, mu ne làmb man li ma ci gëm mooy wëlbit gàng. Loolu la làmb nag. Léegi noo ko waxee rek ñu ne non, papay Boy Niang la, ba tax nga gise ko ne ak ñu waxe ko neen.
Boy Niang ndax dina bëri le premier janvier?
Lu tax nga wax ko?
Ah, dama dégg ci ay rumeur te su ma juumul yooyu tam peut-être toq na ci sa nopp, ñu ni Boy Niang du bëri le premier parce que dafa am blessure, donte dégg nañ ko mel ni Tafa Kanji génn weddi lu mel noonu. Waaye yow aussi yaakaar naa ni loo ci wax it dinañ ko jàpp comme ni ñuy jàppee waxi Tafa Kanji yooyu, ndax yow yaay bàyyi Boy Niang di xaritu Dégol. Ndax am nga yaakaar ni Boy Niang dina bëri le premier janvier?
Foo déggee loolu? Non Lamine, xam nga lu ma soxla?
Waaw.
Xam nga lu ma soxla?
Waaw.
Bul mel ni waxkatu làmb yi. Yaa ma déglu, dama laa jox cër bu baax. Xam naa ni Looy wax danga ci daan duut baaraam.
Non, xam nga bëgguma tudd ay turu jàmbur, mais yow loolu rumeur yooyu dégg nga ko, père?
Man ci ñi ma ko déggee, bi ñu toogee ci plateau, jam naa leen baaraam. Ñi leen kii tukki te tàgguwu la, doo ndeyam doo baayam, muy jóg di dem, nga xëy dégg ni dem na, te ba mu demee ba léegi ñëwugul, te benn information ci moom amoo ko ci moom. Bul ko waxal, bul ko waxal, ndax dégg naa. Amul ba amul sens.
Gis naa moo gën a wóor.
Sport Asi.
Kon ñu fal no bët yi te bañ a te fooli nopp yi.
Xam nga Abou Ndour sax bi muy wax ni Ama Baldé dafa feebar, dafa teg ay argument yoo xam ne si xaw na nuru dëgg. Da daa génn kayit, génn docteur ba, tege sa bët, génn docteur ba ni lii ma wax, lii na demee nii na demee. Xam nga kooku, mais ñi wax lii ni Boy Niang dafa faju ji wala dafa feebar, ne génn luñ la dara.
Waaw, ci lu wér, waaw.
Màggal gi passé, kër Kandji production, Boy Niang dafa ñu woo ni par vidéo di wax ak gars yi kenn par kenn, ñi ko gis laaj leen nu mu mel.
Gis nga ko yow?
Ah, gis naa ko kay.
Toogul ci Ci hôpital la nekk wala mi ngi ci saal?
Man kay. Gis Biir kër grand frère am.
Ah, lu mu def ci kër tamit demul entraîné.
Grand frère am guddi màggal guddi mu toog kër grand frère am dasa si leen màggal la.
Ah, kuy nëbbatu du ko def. Mais combat bi nag dafa mel ni da ngeen a bëgg a jaay Reug Reug xelu mag, jaay ko affaire Pikinois, moo tax nangu leen ci sori. Boy Niang côté ko, yow nga def ci côté, yow nga def ci côté.
Waaw, dafa ndànk.
Ñëpp def ci côté.
Xaaral rek, dafa ndànk rek. Waajum combat booy waaj ngeen doon ay morom, ku ne xam ne Sénégal gépp xam nañ ni Ama Baldé, Boy Niang, ñoom ñaar ñëpp jël nañ combat lourd diis. Seen morom la ñuy bëreel, ñu bokk deret, bokk yaram, nekk agressif. Ku ne xam na ne Franc dafa agressif te ñàkkul doole. Ku ne xam na ni Reug Reug dafa agressif te ñàkkul doole. Te ñaari mbëri biré la lañu yu génn ci biir ñëw dugg ci biir làmb avec frappe bi def ca dara. Kon ñooñu kuy bëri ñoom da ngaa war a discrète, kuy bëri ñoom da ngaa war a tëj sa làmmiñ, noppi ne pat, réer mër ba bés ba jot nga feeñ. Léegi li nit ñi xaar rek mooy salaamaaleykum ja. Ah si.
Jëflante.
Ah si, mais man du ma wax lu ma xamul de, du ma wax lu ma xamul de. Man du ma wax lu ma xamul ci làmb. Lépp lu may wax ci làmb rek dama koy xam doo ko wax, wala su ma la mënut a wax la ca xew, ma indi la exemplaire ñu njëkk ña.
Selon yow, kan mooy meilleur lutteur de la saison?
Mu ne?
Boo doon joxe meilleur lutteur de la saison, kan nga ko jox?
Ci li ma jàpp man, man na maa juum de. Man Modou Lo laa koy jox, ndax moo daan ñaari ténor yoo xam ne si ay espoir yu wér lañu, mu raakale leen ci 2 weer. Kan bu fekkoon ne si man la, réalité laa lay wax. Mbër bu fi def loolu noonu, ah, jàpp gisuma ko de. Toog 5 ans bëre woo bay dugg 6 ans, ñëw rek ñaak raakale ñaari espoir Pikine yoo xam ne ñii dañoo am ci ñoom yaakaar. Sénégal gëm nañ seenu mbër, nga daan nañ ci 2 weer. Looy waxati? Looy waxati? Bu doon man la, moom laa koy jox de. Ndax nag gis nga, soxor baaxul de. Nangul nit ki la mu am mooy tax bu ëllëgee nga mën a am la mu am. Mohamed Ali, champion du monde boxeur, ñu ko wax Cassius Clay, danaa wax ne su ma amee combat damay jël kooku, jël ay photom taf sama kanam, sama vitre laa koy taf, ay photom ak ay vidéom di ko seetaan, ndax dama koy nangul li mu am ak ay fooram. Waaye ci loolu ma koy nangul ci li mu am ak ay fooram, ci loolu laay jàng ba bu ëllëgee bu ma jàkkaarloog moom xam nu may jëflanteeg moom. Bu ñu ne Lamine nga ne Lamine du dara, ñu ne Lamine ngay Lamine du dara, di nga dajeeg Lamine ci plateau mu battre la, ndax dina wax loo dul xam. Voilà, jeex na. Noonu demee quoi.
Ban combat moo la dàqal ci saison bi? Benn combat moo la dàqal, meilleur combat.
Waaw, combat bi ma dàqal mooy Balla Gaye Tapha Tine, moo ma dàqal. Te yoo xam naa ne sax moo dàqal, ndax làmb ji amoon na punch doole, amoon na jeexi jaaxa kan mooy daan. Nit ñi amoon na jeexi jaaxa ni Balla Gaye kañ naka lay génne ci combat bi. Nit ñi jàppoon nañu loolu. Làmb ji ñëw doon feetu làmb, doon làmb ñu rëng gise fermé, àdduna bépp di xaar Balla Gaye. Balla Gaye ñëw yaru, Ca làmb ja. Ba heure bi jot rek mu ñëw déclenché liggéey la muy liggéey ñibbi. Kon làmb jooju moo ma daaxal quoi, waaw.
CNG suba la ñuy def seen bilan, lan ngay xaar ci ñoom?
Dañu leen di déglu ba xam seen bilan li ñu gën a lan la ak lan la ñu am ci at mi. Ndax Lamine, naa la wax loo xam ne kenn du la ko xool ba ñu la ko def du bari. Bu ñuy décortiquer nañ ñu indi lii ne ma la nag lan la. Lutte avec frappe ren, ñaata mbër ñoo renouveler seen licence lutte avec frappe? Nañ ñu génneel ñaata mbër lutte avec frappe ñoo génn, ñoo jënd, ñoo renouveler seen licence. Ñaata manager ñoo renouveler seen licence? Ñaata promoteur ñoo renouveler seen licence? Ñaata mbër lañ fi dagg ci at mi? Te liñ dagg ci mbër yëpp ba mu jeex, ñaata la total bi, ñaata la? Ak loolu lépp ñu bokk ko buub teg, ak lan lañ ci jël financé feneen, ak fan lañ def daa pour fàtte ni drapeau chef de l'État moom bu ñu ko tudd, bu ñu ko tudd, ndax dégg naa 50 millions la ñu jox wala xaw ma 50 millions dopp. Kon bu ñu tudd drapeau chef de l'État, liñ fi mën a tudd mooy seen fête googu ñu fa xaw ma làmb ñu fa def te amul ay amateur, kenn ñëwul. Ñu africain yi xaw ma lan ci yooyu rek la ñu mën a taafantaloo. Mais am na leneen lu ma xam lu ne ci suuf.
Te yaa ngi koy xam.
Ah, ay mbir la, ay millions yu bari yu ma xam yu ne ci suuf. Ay mbir la yu ne ci suuf yu dugg ci loxo CNG. Alal jooju fan la ne? Ah, te ñi ko wax duñ caaxaan de.
Kon yaa ngi leen déglu yow.
Waaw, man xam nga Lamine, aw ma solo ci làmb.
Ah kay.
Xar rek. Ndax man dama koy wax dama naa bugguma doon CNG, bugguma cee bokk, bugguma doon manager. Dégg nga wax ji? Te ñaar yooyu rek laa fi mën a doon, ndax promoteur yoruma xaalis ba. Comme yooyu bugguma ko doon, kon bugguma doon dara ci làmb. Waaye nag am naa ci grain de sel parce que amoon naa licence. Daan bëre ci làmb laa nekkoon di bëre, kenn mënu maa génne ci turu mbëru làmb yu jëkk ya. Bi ci des mooy suma grand frère def lu rëy ci diggu Sénégal, ma boole ñaar yëpp téye ko. Kon ci làmb laa bokk. Su ma bokkee ci njabootu làmb nag, suñ dee wax ci làmb rek, am naa ci grain de sel bu ma ci war a wax. Du dëgg? Waaye ñay sottal mooy manager, promoteur, mbërum làmb, CNG. Waaye nag man am naa ci grain de sel comme mbër muy critiquer wala muy kontaan rek di wax. Am naa ci grain de sel parce que mbër laa doon, dama doon bëree. Waaye li ñuy décortiquer di ko teg bu subaa, Sénégal gépp a ngi koy déglu, mais am na lu nit ñi téye xam ko, mu doon xaalis boo xam ne si, ah, buñ ko tudd ci biir wax ja, maanaam lu jëm ci ay xeeti sponsor ak yooyu. Waaw, yooyu xeet yooyu, ah, nañ ko tuddaale de.
Nañ ko ci boole.
Waaw way.
Kontaan naa ci yow père, lan ngay tàggatoo?
Tàggatoo rek mooy ala Tiwaawan.
Incha Allah ñëpp ñëw ci jàmm.
Waa ji dafa wax ne a Tiwaawan ngay mexe pour ca mango ja, ndax li ko waraloon mooy boobu slogan la woon. Booba la Tiwaawan nga xam ne terrain bi da daan fees ba raase ba nit ñi toog ci kaw. Da nga wax ji mu doonoon loo xam ne si kenn mënu ko woon wax doomu aadama. Moo tax su ma ñëwee tey fi mu nekk nii ba ci gaar bi, ba ci gaar bi rek sama yaram day daw. Nan defaraat raay yi, defaraat gaar yi, mu jëm ba Bamako, gaar yi mu jëm ba nu ñu koy waxati ginnaaw Kaolack, nu ñu koy waxati fa train bi daan jaar di jëm kaw gannaaw Kaolack, yooyu yëpp ay Tamba. Nan defaraat raay yi. Benn dëkk rek laa fa gis boo xam ne si amatul ay train, mooy Sénégal. Boo demee Mali am na ay train, boo demee Burkina Faso am na ay train, soo demee Cameroun am na ay train, soo demee Mauritanie am na ay train, mais Sénégal rek moo fa amul ay train. Te da nga daan toog rek 8 heures midi jo bu 10 heures rek nga dégg arogoni sonné, papi papi ba nit ñi daw wuti gaar ba, ñii daw wuti altu gaar ya, nga daw autorail bi romb la, aragoni nga jël ko balaa midi nga añee ji Ndar. Waaw, klaxon am loolu la woon, klaxon ba loolu la woon. Loolu nag kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, te loolu mu bokkoon ci histoire Sénégal. Jóge fii rek 10 heures jot nga añee ji Ndar, Nga jóge fii rek dem ngin gi néew rapidement, bëgg dem Mali, dem Mali rapidement, ñu rey ko, tëj train ya, budget train ya ñu lekk ko, yàq la fa ne. Loolu mooy woon kon Afrique noire, Afrique Maghreb bi dafa am, Afrique noire am. Afrique Maghreb bi mooy Algérie, Tunisie, Égypte, Maroc. Rom roy nañu tubaab bi ba ñuroog tubaab bi ci seen dëkk. Boo fa demee loolu ngay gis. Ñun nag Afrique noire dañuy fekk lu ñu defar mu ñoŋ, ñu wàññi ko, yàq ko. Nga gis koo xam ne dafay taxaw société ni nañ ma jox chantier bu am 2 milliards, ñu teg ko sa loxo, nga ngàdd milliard ba kaaw ko, jël benn milliard bu tofal ko, balaa déwén mu yàqu. Loolu mooy Afrique noire. Loolu ne ma du maar de taali, mais looloo am, moom lañ fiy def. Soo demee Mali, soo demee Burkina Faso, soo demee Cameroun, soo demee Nigéria mi la ëpp doole, foo ci mën a dem, xott ya, pot ya, pot potaat ya, seng ya, mbaar ya, gouvernement ba bu mu mën a doon ña ngay rawale di yóbbu. Ministre boo fi fal fii ak déwén mu nekk milliardaire, mu nekk milliardaire. Te booy bàyyi kenn du la coytu, càmbar la ba xam weer wu nekk loo doon fayeku, weer yi tàng, 2 at yi nga fi def, 2 at yi kenn ku ci nekk weer wu nekk la nga la fayeku, ñu naan nangam ci million, ñu xool la ko yor budget ay milliards, ñu la foo ko jëlee. Yooyu yi war am fi mu ne ko ci gis rawale na moo ni bu dul jeex, di wii say jaaro or, yor làmmiñ bu mel ni làmmiñu bar, te li ñu yor lépp dañ ko rawale. Yooyu la ñu war a tàyyi. Man loolu laay tàggoo. Nañ ko tàyyi, nañu jéggal nit ñi te xool pauvre bi, ndóol gi, ñi amul ñi, te ñi am, ñi am rek ay am, te ñi am fan lañ ko jëlee, dañ leen war a càmbar ci loolu. Jërë ngeen jëf.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.